Kenn du la nawloo, waaye nga nekk ci mbon ba ñu bonu àdduna bi lépp yëkkati la, tegaan nga tànk ci réew mi, ñu daldi lay def héros. Lu nu mel nag du tey rek moo tax ma samp laaj: ndax jooy ñu war wala dañ war taxaw temm dindi ko fi? Jamonoom bi Maam Jaara di jël seen Petit Gallé, rajo yeeg télé yeeg journaux yépp moom la ñu titré. Ca même waxtu wa beneen Maam Jaara bokk ci ñu jël raw gàddu gi ngir wattu Alquranul Karim bu sell bi, waaye du kenn autorité mbaa média bu ko tudd. Ci atum 2019 fii la fi Mouhamadul Amin Diop amoon raaya bu kawe ci wàllu taalif ci kàllam ak yaram ci àdduna wërngal këpp. Télé yi ci àdduna bi yépp samp seen caméra ci doomu Sénégal bile, waaye du benn autorité mbaa média bu ko tudd ci réewum Sénégal. Geneen Mouhamad bi ñuy duppee Mogar Sarr di bind ci tubaab, ñu sargal ko ne mooy ki dàq bind ci àdduna wërngal këpp. Autorité yeeg média yépp def ko seeni xët, di ko tiitaroo, di ko ndamoo. Te moo ne de raaya bi ñu ko tappal du neen ne téere bi mu bind duppee ko La plus belle secrète mémoire des hommes, maanaam li nëbbu ci xel ak xalaate góor Yàlla yi. Li mu ci dëxëñ ci xët bu njëkk jàpp xëtug 192 lépp ay waxu saay-saay yu làmmiñ ëpp tudd la fa dëxëñ, boole kook di dooleel borom ñaari tur yi. Ca jamono jooju président de la République, yeneeni autorité ba ci média bi yépp def ko à la une. Moo tax ma laajati: ndax jooyu ñu war mbaa taxaw temm? Loolu li lu ndaw la ci ni sunu dëkk tëddee. Ci neen la ñuy jal ci kaw neen ba mu toll ne montagne, waaye kocc ne magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. 1998 Abdou Latif Gueye bu Jamra jamoon na baaraam ci Miss Sénégal ne tiis la ci Sénégal, yàq jikko yi, jaay ñi gën ñi. Ñu dégg ko daal di fatti nopp. Ñu teg ci at, ñu tegal ñu ay Miss jongoma fësal ci doy waar ba ñenn ñu jommi daal di koy mbamb gaa ñi tegaat ci suuf. Seen Petit Gallé ñaata ci tut tànk yu góor yu ëmbale, yu jigéen yu ñu ëmbal, te amuñu ci kersa ne dañu koy fësal. Prix Sénico ñaata jàngkat lañu génnee? Ndax mës nañ dégg kenn ku def ñaawteef ci ñoom? Moo tax dëgg gi xam nanu ko, waaye dañ ci teg tànk ngir réew mu jakk faw booloo ngir jéem a teggi tànk. Gis-gis biñ teg ci xelu askan wi du lenn lu dul ay xew-xew la yooyu yu ñuy jaay nit ñi ngir ñu fës daldi am tur. Ndekete la ci gannaaw jaay leen la sax, waaye nit ñi déggut. Fatou Dione, Miss Sénégal 2020, donte sax tàmbali ba fi nga mujj dara neexut ci yow, ne lépp coow la bañ la tànnee, ñëpp ne déet, nga taxaw ne waaw, waaye nekk xama woon lu xew. Laataa ngay xippi fekk bay wéer na mbuus, ñu bàyyee la guney 5 weer bu xamul baayam, nga génn ci pataaral gi ne faw nga wax, waaye wax ja mooy jamono ja moo safewut. Amina Badiane moom mi ndey mbilli gi, donte ay kàddoom teguwut, waaye yoon wi fi tege ngir ñëpp war na wax ci moom ne lu nu mel du gulet. Miss bu Matam, bu Saint-Louis, bu Kaolack, ñëpp jóg wax. Kon lii ak leneen sak place nekkul ci réseaux sociaux yi. Lu mat 5 fanangile xalifa bu tedd bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass nekk ganu capitalu réew mi. Li ëpp ci taskatu xibaar yi mel na ñu tinul xibaar bi ne benn journaux képp mooy ki ko titré. Ci week-end bi dalwaayam nekkoon célébé yoonu politicien yépp, Barthélemy, Macky, Sonko, Soham Wardini, Aminata Touré, wala ñu ne politicien yépp dem nañu nemmeeku ji xalifa bi. Sunu ñàngat ñu gis ne ay jeu la ci xelu taalibe yi ngir élection yi ñu dëgmal, ne gàmmu gaa gën a rëy te bëri na ci ñoom ñu fa dul teg tànk. Bu déwénee mu amaat élection yi jàll ñu jëlale. Kon ab politicien tànk bu mu teg xippil bu baax, lu ko mooy balaa ñuy teg beneen ñu xëppal ak lëndëm.
Info, l'info à temps réel.
Uras Info.
Jàngat yu xóot te dëggu, notre force, le traitement de l'info.